Ca diwaanu Kër Massar, benn séance massage moo mujjee ci tribunal ba. Waa ji nga xam ne mooy wuyee ci turu MB Gueye, moom daal tribunal ba nee nañ ko tëj 10 atu kaso yoo xam daf koy tëdd ci ginnaaw bi nga xamee ni dafa joxante woon ak rendez-vous benn soxna. Soxna soosee ñëw ba ca bërëb ba, waa ji daal di koy forcé ne yegg ci kawam. Soxna sa daw ni daga ci kër dëkkandoo yi, ñooñee sax ñoo ko mujjee woon a aal sër ci ay kàddoom. Ca noonee sax moom waa ji daal dinay taxaw ci kanamu tribunal ba weddi ba tëdd ci naaj ba, moom EMB Gueye. Loolee nga xam ne moom la soxna sa wax daal dara amu ca. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ñoom ñaar ñëpp nee nañu rek dañoo d'accordoon ci mbir moomee nga xam ni jot naa am ci seen diggante, waaye nag dara leeru ci. Tribunal ba nag dàq na mbir moomee ba 4 fan ci weeru ut bi ñu jëm. Muy mbir mi nga xam ni doy na waar ba weesu lool. Geneen mbir doy waar ba weesu lool xewee ci Kumpentum. Benn waajoo xam daal da doon xuloog frère ba, ñoonee sax la ñu mer ci mbirum kër goo xam daal dañ ci doon wax ba daal di tegantey dënn. Kenn ci ñoom daal di mer ba futu dugg biir néegam, génnee ab fetalam muy fetalu tëgg, daal di koy sox, bal ba daal di dal ci dënn ba. Nga xam ne nag moom mooy waaja nag teg nañ ko loxo ci la mbir ma nga xew nag ca benn village buñ naan Daaru Salaam Diouf, nekk ca commune bu Payar, département bu Koumpentoum. Waa ji nga xam ne nag moom mooy baykat bi am lu toll ci 42 at, ñu gën koo xam ci a fay daal, moom liñ ko doon toppee rek moom mooy dafa doon bëgg a rey frère ba. Ki nga xam ne moom mooy baykat boobee daal nee nañu da ngay wéyal ab l'enquête jëmale ko ci moom ngir mën a xam ca dëgg-dëgg lan moo waral li ni mel. Ca Malika, ñaari sàcc la ñu jàpp ak sénébar bu takk mu ñaari këfkat yoo xam ne daal ba ñu defee seeni jéyee nar a rëcc lañ leen jàpp nag. Ca noonee sax la alkaati yi xool seeni poche, fekk ci sénébar bu takk boo xam ne daal ñoom gaa yooyee moom la ñu yoroon. Ba tax na nag ñu daal di koy ngàll ci seeni ndodd, yóbbu leen foofee ca Ndungu Siin. Ca Jurbel, benn station Elton la defkatu ñaawteef yi songu toll ci 15 ay samba boy yoo xam ne ba 3h50 du matin la ñu xaar, daal di dugg nag ca bërëb boobee yori ngànnaay. Ca noonee sax ñu ni nëbb nañ seen kanam ba kenn mun leen a xàmmee, waaye nag la nga xam ne moom la ñu fekk ca bërëb boobee toll ci 120 000 francs ak 300 ticket carburant yoo xam ni ñoom defkatu ñaawteef yooyu sàcc nañ ko ni mër ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dañ doon songu koofar ba, waaye nag mënuñu ci dara. Ab l'enquête daal dañ koy ubbi ci mbir moomee ngir mën a xam nag defkatu ñaawteef yooyee ñooy ñan ak ñeneen ñan la seen loxo taq ci mbir moomee nga xam ne doy na waar. Te diwaanu Kaolack, benn takk der la ñu jàpp ak Papa Ja ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dañoo fekk ak ñoom senebar boo xam ne takk na ba weesu lool, toll ci 2 kilogramme yoo xam ne lépp dañ koo jàpp ci ñaar ñooñi nga xam ne dañoo njort ne dañuy yëngu ci njaay ak njënd. Ba tax na nag daal nañ leen teg ci benn bërëb. Dakar, benn dug mbër ñu daal di koy jàpp ak yeneen i xeetu senebar yu doy waar. OCRTIS liggéey ci liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ab mbër mu siiw la, moom daal loxoom dafa taq lool ci benn réseau boo xam dañuy jaay yenn ci senebar yi xooxeeg yenn ci pion yi nga xam ne dañ koy tere. Ba alkaati ci benn opération bu am solo bi nga xam ne amaloon nañ ko foofee ca Ndakaaru, ci lañu teg loxo mbër moomee ba daal di koy yóbbu foofee ca Ndungu Siin, ubbi ab l'enquête ngir mën a xam nag ñeneen ak ñan la seen loxo taq ci mbir moomee. Mbiru place gàddaay bi ak góor jigéen yi nga xam ne jotoon nañ leen faa teg loxo ci ginnaaw l'enquête bi nga xam ne def nañ ko ñoom alkaati ya. Noonee sax lañ ne sarax seeni biir téléphone xool la ca nekk, waaye nag li nga xam ne moom lañu gis ci application Messenger doy na waar ba weesu lool, di ay message yoo xam weccante nañ ko ak yeneen i góor jigéen yoo xam ne dañuy siq wàllum sëy muy kaw téef. Loolee sax daa tax alkaati yi mer ba futt ni enquête bi daal nañ ci xar seen tànk tubay gi mi ko xóotal. Waaye nag li nga xam ne moom la ñu njort rek moom mooy am na ñeneen ñoo xam ne daal seen loxo taq na ci mbir moomee, te muy ay réseau yu mag yoo xam ne daal ci wàllum ngóor jigéen lañ doon yëngu, wàllante feebaru sida te ko ci tey ak yeneen xeeti ñaawteef. Ba tax na nag ab l'enquête daal dinañ ko ciy wéyale. Kër Massar, benn quincaillerie boo xam ne doon jaay ay produits yu doy waar te bon, ba tax na nag daal dinañ koy tëj ñoom alkaati yi ci ginnaaw bi nga xamee ne fekk nañ fa yenn xeet yoo xam ne daal dañ koy tere, rawatina nag ku koy jaay. Ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy fournisseur ba daal ñoom moo leen ñor. Ñoom alkaati yi nee nañu ubbi nañu ab l'enquête ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañu loxo gérant ba. Juróom-ñaari oto yi ñu sàcc, benn waajoo xam ne daal ñàkk na ci lu toll ci 20 million, Mamour F, moom daal nañ koy tuumaal ci wàllum càcc goo xam ne moom waaja da koo sàccoon ay oto yi jàmbur toll ci juróom-ñaar. Moom waaja ci ginnaaw bi nga xamee la mu wax ba ñu jox ko oto yi moom mooy daf ko doon luyee ngir am yeneen yitte, waaye nag loolee mujjul woon a am ndax moom waaji dafa jëloon oto yi daal di koy jaay. Ca noonee sax ñu daal di koy xayma lu ëpp 20 million ci suñuy koppar. Ba tax na nag moom waajoojee di Mamour F teg nañ ko loxo di ko tuumaal, ma nga foofee ca Nungu Siin. Mbuur, benn waajoo xam dafay mbubboo turu sëriñ, ndekete ab ñu njaajkat tantaam la nax yóbbu ci moom lu toll ci 10 million ci suñuy koppar. Tantaam jooju am confiance ci moom lool, noonee sax la ko ndax ba daal di yóbbu ci moom lu toll ci 10 million. Tanta ja nag daal dina ko yóbbu ca takk deree ngir ñu mën koo taxawloo ci kanamu yoon mu layoo fay xaalis boobee nga xam ne daal wuruj na ko. Ca Kédougou, benn réseau bu doy waar boo xam ne daal ay jigéen a fa nekkoon di jaay seen bopp, ñoom alkaati yi teg leen loxo ci liggéey bu am solo bi nga xam ne daal nañ koy liggéey, muy rek ay xale yu jigéen yoo xam ne daal foofee la ñu nekk rek yor seeni néeg di jaay seen bopp. Ba tax na nag ñu nemmeeku ci ñoom ay doomu yeneeni réew yoo xam ne daal nekk ca bopp ba daal nañ ko ni taraw liis ba yóbbu ko foofee ca Nungu Sin. Rawatina nag ñeneen xale yu jigéen yi nga xam ne nee na ña ca ëpp ca ñoom dañ leen nax ba indi leen ci réew mi di leen jëfandikoo. Ca plage Malika, benn waay ñàkk fa bakkanam ci ay anam yu doy waar. Moom waa joojee ñuy njort ni.
Ne dafa lab, dañ koo fekk ca place ba mu daal di tëdd dëpp. Noonee sax la ñu daal woo sapeur pompier mi nga xam ne jël na néew ba yóbbu ko ngir def ko autopsie laataa ñu koy yóbbu foofee ca morgue ba. Ba léegi indeegu ñu ay leeral ci lan moo ko génnee àdduna, muy mbir mi nga xam ne doy na waar. Thiaroye sur Mer, 20 atu kaso la ñu tëj ki nga xam ne nag moom mooy waa ji yeggoon ci xale bu jigéen bi nga xam ne ay atam matul dara, di ab ndaw soo xam ne waa ji daa yegg ci kawam ci ginnaaw bi nga xam ne dawal daf koo forcé. Ca noonee sax lañ ko daal di tëj moom waaja 20 atu kaso yoo xam ne ñu mënu ci am. Jiite katu juma bi nga xam ne am na lu toll ci juróom li ni fàng ci ëttu yëglekaay yi, di jiite katu juma bi nga xam ne am na lu toll ci 69 ci ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi ci ginnaaw bi nga xamee ni 4 atu kaso lañ ko tëjoon moom góor googee. Ay tuuma yoo xam ne dañ koo ngàlloon ci ndoddam ci ab xale bu ndaw boo xam ne daal nee na jiitekat ba daa jëloon baaraamam dugal ko ci awraam, ñëpp ni kawteef. Ca noonee sax lañ ko daal di taxaloo ci kanamu tribunal ba ginnaaw 4 atu kaso. Ñoom tribunal ba ba ñu saytoo mbir ma nag dañ ni rek amatul dara luñ koy toppee, seetal nañ ko bu mu nuy wicc. Seetal ma lii rek, ndaamaatu benn xale bu góor boo xam ne 8 at ngu la am, moom la ñu yegg ci kawam, ñu daa ciy duut baaraamu tuuma geneenug waay joo xam ne daal papay xale ba moo ko fekk. Nee nañu flagrant délit, amul lum cay weddi. Ca noonee sax moom waa ji daal dinañ koy teg loxo ba yóbbu ko foofee ca ndungu sin, wéyale ab l'enquête jëmale ko ci mbir ma. Jëggal tàppe benn soxna moo xawee ko ca étage ba daal di nërmeelu, daal di ñàkk bakkanam ca saas ya, am lu toll ci 68 at. Moom soxna soose, li nga xam ne moom moo yëm alkaati yi mooy ci yan circonstance la daanoo. Ba tax na nag parquet ba dag nee nañ rek nañu ubbi benn information judiciaire boo xam ne dina indi ay leeral ci mbir moomee nga xam ne daal lëndëm na ba weesu lool. Ci diwaanu Kaolack, ñaari alkaati ñu daal di leen gaañ ci intervention bu am solo bi nga xam ne doon nañ ko def jëmale ko ci ay samba boy, muy ñaari alkaati yoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti yoo xam ne foo ko natt weesu na ko. Ba ab l'enquête daal dinañ koy ubbi ngir mën a xam nag kenn ku nekk ci ñoom lan mooy responsabilité ci mbir mi nga xam ne doy na waar. Kon mi ngi noonu sama gars yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, yàlla nañ yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ëllëg incha allah ñu yeewaat di ko waxtaanee. Juma mubarak à tout le monde. Ci ginnaaw suñu revue de presse nag dañuy jàll ci suñu actualité des faits divers, mais laata loolu ñuy nuyu ñëpp di leen jaajëfal. Dañuy dem ba Sébikotane nuyu suñuy soppe Bigué Jaw lañ fay fekk, moo ñu fa teewal. Buñ ko nuyoo, nuyu nañu mbokk Sébikotane yëpp, nuyu ki nga xam ni moom mooy Yelli Fall, sama doomu baay Yelli Fall waalo waalo. Noonu sax laay nuyoo Abdoul Aziz Seck, moom ma nga ca diwaanu Nimzaat, fa la ñuy teewloo, di ko nuyu, nuyu mbokk Mauritanie yëpp. Abdoul Aziz Seck ñu ngi lay jaajëfal, waaye tamit du ñu fàtte Ndey Balla Ndiaye ma nga foofee ca diwaanu Kaolack, ñu koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam, nuyu waa Kaolack yëpp ak li ko wër, nuyu Moussa Gaye, Pape Cissé, Mor Cissé, Diarra Sey, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop ba depuis Gambia, foofu ca diwaanu Banjul lañ koy fekk, waaye nag fekk fa Omar Ndiaye, fekk fa ki nga xam ni moom mooy Pape Jara, moom it ca diwaanu Gambie lañ koy fekk. Abdoulaye Thiam naka noonu ca diwaanu Banjul, ne coow ba diwaanu Espagne, fekk fa Enesa Adoua, nuyu ko bu baax. Njaga Mbuub Italia, noonu sax laay nuyu Abdoulaye Diop depuis Italie. Serigne Ñaa bëgg maa fi Xaadim Diop, Xemes Jonn, ñu koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Saliou Dikko, Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Bourama Sakho, Malick Sy Seddo Sebe la nekk ca diwaanu Matam, di la nuyu bu baax a baax, nuyu mokk Matam yëpp. Paco Dias depuis Bilbao, Paco maa ngi lay nuyu. Ami Diallo duñ ko fàtte, Tafa Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax, moom ci kër gi la bokk. Saw Kumba nuyu nañ la, di nuyu Moussa Thiello, Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Hamad duñ ko fàtte. Abdoul Samad Ndiaye ma nga ca France, ca diwaanu Paris la ñuy dégloo. Medoune Seck, Seydou Ba Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, moom ma nga ca diwaanu Brésil. Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall sama doomu baay ca diwaanu Kébémer, Maam Góor Diagne bëgg maafe moom it ñu koy nuyu. Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Awa Diouf ñu koy nuyu bu baax di ko jox wàccu waayam. Awa bonjour, sa Ali soirée, kontaan nañ ci yow. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu Kër Basin, Amady Dieye, Ndeene Ma Sayer Ndiaye duñ ko fàtte, moom it ñu koy jaajëfal bu baax ànd bi ak kóolte gi. Noonu sax laay nuyu Oussou Marquinhos, duñ ko fàtte, Moussa Dia, Ibrahima Senghor, kontaan nañu, merci beaucoup Ibrahima. Madeleine Myriam Guèye duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Moussa Dia, Seydina Omar Dieng bëgg maa fe Seydina, maa ngi lay ziar bu baax. Angélique Ramon Lopi, Tazawu Sixaar, Ivan Cavalo, Dalzo Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy ci diwaanu Mboro lañ koy fekk. Ñooñu mooy Ndoy et frère. Ndoy et frère ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Maysa Diop, Ndiaye Madi, Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola. Fallou, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoon Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, nuyu Abdou Diédhiou, Hortense Ndiono duñ ko fàtte, Chela ma ngi ci depuis diwaanu Daaru Xuddoos di ñu déglu ca Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Chela. Maam Diarra Seck, kontaan nañu ci contribution yi, gis nañu message bi, merci beaucoup. Lay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ibrahim.
La ñuy jàllee ci suñu actualité des faits divers, di mbir mi nga xam ne daal mbir mu doy waar la. En tout cas benn imam la boo xam ni daal nee nañu moom góor googee nga xam ne ab kilifa la, dañ ko duutoon baaraamu tuuma ba tëj ko 4 atu kaso ci ginnaaw bi nga xamee ni xale bu ndaw boo xam ne 3 at dong la am, moom ci boppam moom moo ko tuumaal. Imam bi nag nekk foofee ca cité Asecna, ñu koy woowee M Camara, ñu koy wax oustaz ndax góor gu yiw la foofee ca dëkk ba, oustaz rek lañ koy wax. Foofee nag ca tribunal ba taxaw na fa. Waa ji nag léegi mi nga am lu toll ci 60 at ak juróom-ñeent, 69 ans. Moom daal liñ ko doon toppee rek mooy dafay yegg ci xale boo xam ne ay atam matul dara. Xale bi jamono joojee 3 at dong la am. Moom ci boppam ci kër gi nga xam ne fa la xale ba di yeewoo, foofu la dëkk moom imam bi. Noonee sax paa ba ña ngi ko dencoon le 24 mai 2022 ba ci suñu junne Yàlla tey. Suñu sukkandikoo nag ci tribunal ba, mbir mi mi ngi tàmbale ci 2022 ci ginnaaw bi nga xamee ni yaayu xale bi nga xam ne mooy wuyoo ci turu FB Diatta, moom ci boppam moo dem ca gendarmerie laajte, ñu tegtal ko mu toog. Bi mu toogee nag ci la daal di nag waxee ay mbir yu doy waar. Noonu sax la daal di nettalee gendarme yi li nga xam ne moom la constaté. Li mu wax rek moom mooy xale bu jigéen bi nga xam ne muy doomam am 3 at dafay jàpp kanam gi di ko wokk di jooy, maanaam daal fi muy demee pipi foofu mooy metti di xasan. Muy comportement bu nga xam ne moom ci boppam nee na daf ko jaaxal. Noonee sax la daal di duut baaraamu tuuma imam ba. Nee na imam daal dafa mel ni dafa yegg ci xale bi wala boog mu jël baaraamam yeggale ko ci xale bi. Bi ñu defee nag examen, ndax xale yi ci yooyu amee dañuy dem yóbbu xale bi ci waa kër docteur, ñu xool kaw kanamu xale bi, mooy awra xale bi. Biñ ko xoolee noonee sax lañ ni ndaw ga moom ma nga fa ndax dara jotu ko, waaye nag daal nañ ciy gis ay affaires yoo xam daal xaw naa ñaaw xel daal, ni ay affaires yu gaañu gaañu yu ndaw. Xale bi nag jamono jooju 3 at dong la am, ñu daal di koy tuumal moom imam ba. Li ko gën a dugal mooy xale bu ndaw bi. Xale bu ndaw bi donte xale la sax, waaye nag lépp lu nekk ci biir néegu imam bi xale bi daal dina koy cité, moo xam téléviseur bi la ak lal bi ak benn exemplaire u téere diine. Loolee lépp ci perquisition gendarmerie bi ñoom daal dinañ koy gis ci bërëb boobu, te pourtant xale bi waxoon na ko. Xamuñu nag lan fan la ko gisee, mën naa am dafa duggoon, waaye nag lu ci mënti am ci procédure yëpp, M Camara moom ci boppam dafa weddi te tëdd ci naaj bi ni liñ koy tuumal dara amu ci, ni lii jomb naa ko sax def. Ci kanamu attekat bi aussi moom ci boppam xale bi daal dinay waxaat li mu wax, waaye nag góor gi li mu wax rek moom mooy complot la boo xam ni dañ koo jëmale ci moom ngir mën koo génnee ci jumaa ji nga xam ni moom moo ko doon jiite. Ci la duutee baaraam moom tamit beneen imam boo xam ne moom it nee na da koo yàgg a xeex, lii yëpp moom moo ko waral ngir mën koo xeex, ngir mën a daal jël place am ci jumaa ji muy jiite. Waaye nag kàddoom yooyu dafa am ay yeneen i kàddu yoo xam ne ñoom ñoo ko seede. Benn bi cousin am la, moom ci boppam nee na, moom ci boppam mooy cousin bi, nee na jour boobu nga xam ne ci la ñuy jiiñ imam bi 24 février 2022, nee na moom ñoom ñaar ñoo nekk guddi suba gi ba jant so, nee na gisuñu xale bi sax ci wetu néegu imam bi. Donc nee na traîné wul sax côté boobu. Nga xamee nag déglu nañu seede yi, ci la ñu xoolee ci salle bi, mais du xale bi, du yaayu xale bi, kenn ñëwul ci audience bi ngir mën a rek waxaat tuuma yi nga xam ne jëmale woon nga ko ci góor gi. Procureur bi nag nee na mënuñoo teggi tuuma yi, loolu taxul ñu teggi tuuma yi ci ni mu yeggee ci xale bi wala boog ni mu jëlee baaraamam yegg ko yegg daal di koy dugal ci kiiwu xale bi. Nee na yooyu moom mënuñu koo teggi, waaye nag daal di siggi ni tribunal ba nag nañu bàyyi xel boog ci li nga xam ni moom la ñuy tëj imam bi, ndax li nga xam ni moom moo xew. Avocat yi nag li nga xam ni moom la ñu wax mooy défense bi, nee nañu amuñu benn preuve, maanaam dossier bi moo teguwul ci dara, amul dara loo xam mën nañ ci duut baaraam. Bi nga xamee ne wax nañu ba jeexal, dañoo mujjee bàyyi imam bi mu ñibbi këram. Noonee sax daa di jeexal li nga xam ne moom mooy 4 atu kaso yi nga xam ne jot nañ ko koo tëj, muy tëjug négandiku. Fi ne nii daal xam naa ni détention provisoire yi moom mooy xaw a doy waar, ndax moom ci boppam tëj nañ ko 4 atu Yàlla doog a lijjanti ay mbiram, xool ni kat moom ci boppam am Amul dara luñ koy toppee. Muy mbir mi nga xam daal en tout cas doy na waar ba weesu lool. Leneen li nag moom mooy procureur moom li ñu wax moom nee na duñ ko teggi, ndax imam bi liñ ko tuumaal moom loolu la, tribunal loolu la jàpp. Waaye nag comme amul keneen ku ñëw ngir tegaat tuuma, ndax dañ koy woowoon ngir attewaat ko 4 at moom doy na ci mbir moomee. Loolee sax lañ leen di tegal foofu. Jàll nag ci beneen mbir goo xam ne ci Mbuur la xewee, njuuj njaaj wuruj. Lii nag sama gars yi, benn waay la boo xam ne dafa déguisé wu nax tantam lu toll ci presque 10 millions yoo xam ne moom nax na ko tànta ji ci wàllum sëriñ. Mbir mi nag mi ngi tàmbalee ci mois de mai bii ñu weesu. Es ba bi di benn soxna soo xam ni benn tubaab moo ko takk. Ci noonee nag muy dégganteeg benn jarbaatam bi naan M ba. Ñoom ñaar daal demoon nañu ba am kóolute seen diggante. Jarbaat bi daka daan woo, mu koy woo, mu dem ci moom ba am ci moom confiance. Waaye nag jarbaat bi li mu ko wax mooy comme da ngay doog a am jëkkër, jëkkëru tubaab, am na benn sëriñ boo xam dama laa bëgg a booleeg moom. Kooku nag dalay ñaanal, su ko defee seen diggante gën a dëgër, gën a rattax, kenn du ci xaj. Sëriñ bi ci Kaolack la nekk. Noonee mu daal di koy wax nag ni ko kaaraange da nga ko war a am sooy doog a am jëkkër, ndax nit ñi dañoo soxor. Es ba nag ni ko waaw, wax nga dëgg, parce que loolu tamit lu am la. Ah, man de wax dëgg Yàlla bëgg naa ko ma ñaanal. Mu ni ko am naa benn paa boo xam ne xalimaam du laal suuf. Noonee waa ji ci boppam moo ko digal lool de, ba pare wëlbatikuwaat jugee Dakar dem ba Mbuur toog fa. Léegi nag créer di dégganteeg tante ji, comme jox na ko benn numéro, wëlbatiku jëlaat numéro boobu di ci wuyu. Maanaam tante ji day foog ni sëriñ ba ca Kaolack lay woo, ndekete waa ji ci Mbuur lay woo. Bi mu ko jotee, ñoom ñaar ñu waxtaan, mu ni ko sama jarbaat bee leen boole. Waa ji changé baat bi, ndekete jarbaat bi lay waxal de, ni ko man Kaaba laa tudd, sëriñ laa, dama jógee bërëb sàngam, ñëw naa Mbuur. Noonu ñoom ñaar ñuy déggante à distance, mu koy envoyé xaalis boo xam ne ci ay téere, nee na ay gàllaaj la koy defaral, wutal ko ay ñaan, waaye nag ay cangat yeneen yoo xam ne daal doy na waar. Femme ne dafa dem ba gëm sëriñ bi, ndekete jarbaat bi lay waxal. Noonu sax la continuer di envoyé xaalis. Jamono di dem, xaalis bi di yokk 250 000. Moom faux marabout bi laaj na ko ngir mën ko wutal benn jaaro boo xam ne na bu ko takkee day am pouvoir. Xoolal ma lool rek. Jaaro boobee ci boppam, suñu sukkandikoo ci lim ko dik, nee na ko boo ko takkee daal di nga bokk ci jigéen ñi gën a riche ci sa jamono, ci sa génération. Jigéen kii di moom it mooy tante ji de, te xamul ni jarbaatam lay versé. Moom it versé te encore, waaye nag gisul jaaro, gisul effet yi nga xam ne waxoon na ko, gisul tamit càngat. Tax ci dolli lam ko digoon yëpp dara amu ca. Noonee sax la daal di dem bind ab plainte, daal di koy jébbal takk der yi. Ñoom it ñu daal di jël numéro bi. Enquête bi nag lañ topp ak seeni xarañteef ba mu daal di leen joxoñ Mbuur. Mbuur foofu la ñu fekk nag ki nga xam ni moom mooy waa ji nga xam ni moom mooy ni sëriñ la, ndekete yoo jarbaatam bi la. Bi nga xamee ni fekk nañ ko ci bërëb ba, daal di koy teg loxo, yëgal ko ndaw si ni ko nag jàpp nañu sa waa ji, sa sëriñ bi. Waaye nag ci la ñuy doog a xam nag dëgg gi. Bi ñu xaymaa lépp tollu na ci 10 million, te pourtant jarbaat bi si boppam moom moo ni ko dinaa la booleeg sëriñ ba pare wëlbatikuwaat nekkaat nag à distance di wax ak moom ci ginnaaw numéro bi mu ko joxoon, ni ko boo ko woowee di nga ko ci jot, sama paa la. Te loolee lépp dara amu ca. Lu toll ci 10 million ci suñu koppar moom waaja daal dina koy nax tante ja. Es ba nag xam ne nag mbir mi nag njuuj njaaj la, ci la dem nag defi plainte. Enquête ba di wéy, enquête bi di wéy ba mujj gi mu daal di leen jëmale nag ca Mbuur, ci benn sëriñ boo xam ne mi ngi ci Mbuur. Noonee sax lañ daal di dem ca bërëb ba, waaye nag lañ fa fekk dafa doy waar, ndax bi ñu ñëwee ba fekk ki nga xam ne moom mooy samba boy bi, saay-saay bi, ndekete moom ci boppam jarbaat bala, jarbaatu soxna si ci boppam la. Mooy jarbaatam bi nga xam ne daa amoon ci moom kóolute, te moom sax moo ko ni woon wutal ay cangat comme da ngaa am jëkkëru tubaab pour seen diggante gën a ratax te kenn du ci xaj. Noonee sax la ko ndekete naxee, wëlbatikuwaat dem ca Mbuur ngir mën faa doon sëriñ ba di dégganteeg moom. Muy mbir mi nga xam daal doy na waar, muy xaalis boo xam biñ ko xaymaa toll na ci presque 10 millions yoo xam ni moom soxna si joxe na ko ci kanamu tribunal bi nag. M ba weddiwul dara ci li nga xam ni moom mooy liñ koy tuumaal. Moom nangu na ni xaalis bi ko tantaam jox, moom ci boppam nee na ay yite boppam la ci faje. Procureur bi de la République nag nee na nañ ko tëj atu kaso yoo xam ne daf koy tëdd ba noppi fay 100 000 francs.
Partie civile bi nag, ci li ñuy bëgg moom mooy nañ leen rembourser seen xaalis yëpp. Tribunal bi nag dina dellu si ci mbir moomee le 28 juillet bi ñu jëm. Muy mbir nga xam ne sama gars yi fii laa leen koy bàyyil, muy li doy waar ba weesu loolu. En tout cas di xaar seen réaction ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañ Yàlla may ñu yend ak jàmm. Juma mubarak à tout le monde.